Sant nag waa groupement Fass Jom, ndax mënoon nañoo créer groupe bi ba pare ñu jiital la di la fakkatal. Kenn fakkatalu ma, lu ma leen defal neex na leen. Même prêt banque, su ma demee ne leen prêt bi nii lay demee, duñ ci teg baat. Dama ñëw jiital leen, ñu dem jël seen xaalis liggéey, su versement jotee mu boole dem fay. Avec bii ñu fi taxawal, bii mooy troisième édition. Yaakaar naa bu ñu ko tojee, ku nekk dañ ci gis sa soxla. Nag dañ koy rey fii, tëral ci mbedd mi, kër gu nekk yóbbu wàllam, te lépp suñu kees lay jóge. Am nañ ay tenue, am tenue, amaat tenue yoo xam ne ñun ñëpp ñoo koy niroole. Kon saboote amul, saboote amul. Ku nekk nag jéem na fee ñëw, jéem a ñëw laay wax, ndaxte ki fi ñëwoon ba jël xaalisam jox ñu ko ne ñu defal leen eau de javel, ñu defal eau de javel, valeur u 25 000 francs la woon su ma fàttewul. Mu jënd ay produits détergent jox ñu, ñu defal eau de javel, jaay, jël loolu dugal ko suñu bopp. Mais ba léegi gisuñu ko. Kon kii jëmm ji amel nañ ko ngërëm, ndax koo gis ma tagul 15 jours mu déplacé wu en tant que directeur général, may leen ko loxo ngeen tàcc ko, goro ngi nii. Ku nekk jéem ngaa wax ak ñun te taxul ñu gis la. Monsieur Mbaye, jërëjëf, ñoo ngi lay dalal jàmm, yaak équipe bi nga àndal, di la ñaanal Yàlla li ngay dagaan ci Thiès, yal na la ko Yàlla defal. Xamal ne nag góor yóbbuwuñu te woowooñu, ñun ñoo jël décision jóg bëgg a ànd ak yow pour liggéey Thiès. Da ngaa bëgg a liggéey Thiès, ñun dañuy ànd ak yow pour liggéey Thiès.
Donc autant ci politique booy ànd baax na nga dugg ci, mais li nga def foo ko waxee ñu respecté la. Te man de dinaa am mbégte lool. Exemple bii ma joxe ko fépp, wax ni am na jigéen yi nga xamante ni day ci politique dafa xool di xool di déglu ba ma doy ko, ma wax leen du dërëm bu ma ko jox nag. Si ngeen toog nii, moom moo ko luyeel boppam, c'est-à-dire man ak Khoudia mosuñoo tegante 200. Donc lii ngor lal na ko, fulawul lal na ko. Ñu leen di yee aussi que dañu jëm ci ay élections. Ñëwuñu fi pour wax leen ni Maodo candidat la di campagnal boppam. Dañ fi ñëw parce que ci man ngeen bokk, ci Maodo Malick Mbaye ngeen far, ci moom ngeen àndal. Mais dama leen di wax ni élection yi ñu jëm, ñun dañ ci am coalition bi nga xamante ni majorité présidentielle élargie lañ koy tuddee. Ñëpp ànd ci, Idrissa Seck ak Macky Sall ànd ci kaw, ñun ñu ànd ci suuf ak waa réew mi. Di bëgg nag di ñaan di am taxawaay ba nga xamante ni bu ñuy tànn la ñuy tànn méngoog li nga xamante ni moo ñor askan wi. Mais li ci ëpp solo daal ma mën leen ko wax mooy ñun suñu politique du xaste, suñu politique du xarabaate, suñu politique du ŋàññaate, suñu politique du li ñuy wax naan wax ba sa ñeex saf sàpp ak yàpp te doo rey dara. Suñu politique du digaate, ndax dige gu bari yàkkamti ngërëm loo moomul la. Kii nga xamante ni mooy Khoudia jiite leen, dinañ ko téye ci téyin wi nga xamante ni di ngeen xam ni ñun téye nañ ko, te loolu soreetul, yàggatul. Beneen élément bi may wax ci Khoudia mooy Khoudia dafa ñëw fi nga xamante ni ci côté développement dina ci ànd ak jigéen ñi, gën ko ñaax, gën ko doxal, gën ñu wan yoon wi, parce que am nañ ci li nga xamante ni xarañ nañ ci, mais xëy na moom expertise bi mu ci am ak jaar-jaar bi mu ci am war nañu mën a apporter dara. Khoudia, jàppal ni li nga def ni tey, président Idriss Seck na ci bég, président Macky Sall bég ci, ñëpp ñi nga xamante ni am nañu sax xel mu rafet te ànduñu ak ñun ci politique dinañ ci bég, ndax sa wax rafet na. Sa wax nag li ko nat mooy jëf ji nga xamante ni da nga ko jëf ay at ba tey nga toog doxal ko ci say kanamu mbokk ñu nangu ko. Ñuy dalal xelu jeunes yi. Li ngeen wax noonu, li ma ci gën a jàpp sax mooy seen mbiru jàng. Ci mbiru jàng bi, président de la République dafa teg lu ñuy wax 3FPT. Nee na képp ku nga xamante ni am nga bac te bëgg a def formation initiale, 3FPT da lay jàppale, fayal la fooy fayee 100. Boo waree fay par exemple 20,000, 2000 ngay fay, li ci des ñu fayal la ko, nga tànn branche bi nga ko bëgg a defee. Beneen élément bi mooy ñuy wax jigéen ñi, di leen ko annoncer fii ni leen à partir du mois de juin.
Am na maison de l'outil bi nga xamante ni président daf ma ko dénk depuis 10 at presque, ñu ciy jàppale ndaw ñi, mag ñi, ci wàllu am métier, ci wàllu taxawaay, ci wàllu tàggat ba mën a daan sa doole. Ñu gis ni que bi nekk Thiénaba, kii di El Hadj Diallo moo ko jiite. Démb ñu am fa lu rëy lu ñu organiser ak ministre Dame Diop mu teewee ko. Maison de l'outil boobu, ginnaaw 10 at ñu ngi ko doon jéem, mais bu Thiès bi, incha Allahu Rabbi, trouvé nañ ko ba juin, fin juin, début juillet, incha Allahu Rabbi, dina commencer fonctionner. Ngeen mën fa dem di fa def seen activité de formation. Benn laay terminer di leen ko wax mooy Xujja mbooloo mi. Man xam naa ni te gëm naa ni tollul nii rek, mais gëm leen ni bugguñu sax majorité rek, dañoo bëgg ñëpp. Maanaam nañu fexe ba maximum luñ ko gën a yaatal, ñu yaatal ko. Ñi yor église yi, wax leen ak directeur d'école yi, wax leen ak ñëpp, ba ñëpp gis ni Xujja mii kat lii mu def te mu nekk li nga xamante ni kenn forcé wu ko, kenn neexalu ko, kenn jox ko dara, mu def ko ci ngëm, comme ku nekk war nga ko mën a def.